Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ak mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi yépp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi ngànk lislaam bi ak tarixa bu ñu mën a nekk. Ñu ngi ñaanal xalifa bu suñu borom ña may ko jàmm, may ko wér ak gudd fan. Noonu lañ koy ñaanal tamit ñi jiite réew mi, ñaanal ko ci réew mi, ndax réew mi Sénégal yàggul yaatuwut. Soo déggee wolof yi naan Sénégal jàmm rek a fi xaj, maanaam Sénégal dañoo xamul lu jàmm, jàmm rek lañ xam. Ca suñu yaakaar teeg ëllëg muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lay wax nañ ni nee na jàmm xamul lu ko gën fii, xamul lu ko gën fee. Waaye mbokk yi, ñun jàmm jooj ñi nga xam ne ñun ñu ngi koy ñaan Yàlla de, boo tàllalee say loxo di ko ñaan, parce que bu fekkee da ngaa xëy tàllal say loxo ni Yàlla maa ngi lay ñaan, maa ngi ñaan mucc ci accident, ca doo booy jéggib tali doo xool wala boog doo moytu benn oto, ca heure bu la neex ngay dox, sa ñaan googee mën naa am lu ca bañ a nangu. Li ma bëgg a wax mooy man damay dégg ñuy wax chaque jour naan Sénégal jàmm rek a fi am ndax mag ñi ñaan nañ fi. Loolu moom xëy na du lu kenn werante, waaye ndax mbokk yi bàyyi aar na kër gi ba kër gi du lakk, dina tax nga jal jalom boobu ci digg ëtt bi, woo ay gone jox leen almet ñuy fawe baa jox leen ay xal ñuy fawe. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk te mag ñi ñaan nañ ba dem, ndax jàmm moom du lu ñuy ñaan rek, waaye dañ koy dox ak di ko wax. Kon képp ku yeewoo ci réew mi wala fépp bu ab jullit di yeewoo rek, ñi ngi ñaan Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, yow mi ma jàkkal Saane, yow mi ma jàkkaloon ci wàllu caméra bi, di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre ak di ñu envoyé ay message, di ñu encouragé. Am na sax léeg-léeg ñu ciy tàbbal ay laaj ak yooyu, ak ñi nga xamante ni ñu ngi ciy joxe seeni xalaat ñoom ñëpp. Sëñ Ablaye Mbaye ca Italie, borom jàngat bi, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu jëwriñu liggéey bi Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla wéral. Yéene ji mu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa Yàlla na ci def lu kawe njortu ñëpp. Tey nag mbokk yi dañoo ñëw ci diggante ñaari nit yoo xam ni dafa bari ay version, bari ay coow, ci li ci ëpp niñ koy waxee demeewul noonu. Sama émission bii ma mujj def fii nee naa leen Sénégal dafa bari ay wax yoo xam ne nañ koy waxee waxe wuñ ko woon noonu, wala loolu tax ko woon a jóg, wala boog niñ koy waxee, wala boog histoire ba nañ koy nettalee ak li ko tax a jóg bokkul. Bala may dugg ci waxtaan bi rek dinaa jël benn waxu Kocc Barma. Kocc dafa waxoon lu am solo ci jigéen, muy jigéen soppal te bul wóor. Loolu Kocc waxul jigéen, dañuy sëb jigéen. Waaw, sëb jigéen soppal te bul wóolu la Kocc waxoon. Sëb jigéen mooy koo bokkal ndey ak baay. Lan moo tax mu ni soppal te bul wóolu? Man nga koo yar mag ko, nekk ak moom ci kër gi, bokk ak moom ndey ak baay, mën ngaa dem ba yor ko ni ko sa baay yore woon, waaye day xëy xëy rek dootu ko yilif, ndax day xëy xëy dem sëy am beneen borom kër. Soo ko woowee borom kër woo ko, borom këram lay wuyu. Boo ko waxee borom këram wax ko la ko borom këram wax lay kii. Loolu tax Kocc Barma waxoon ni sëb jigéen soppal te bul wóolu. Ñun ñëpp nag wala fi yëpp ñu xëy xëy rek yàq wax ji daal ni jigéen soppal te bul wóolu. Dem ba ci sa jabar ji nga yor ak sa doom ak ñëpp rek nga boole ci déedéet. Kocc loolu tax ko woon a jóg. Di leen wax ni incha allahu rabbi ñi ngi fas yéene waajal spécial Kocc Barma. Tuddul Kocc Barma, Birima Fall la tuddoon. Mi ngi bokk ci néegu seey. Maamam ak maami sëñ Moul Moustapha ak maami sëñ Mourtala ñoo bokk ndey ak baay. Dinaa ko leeral ci beneen émission bu soobee Yàlla, spécial Kocc Barma ak ay waxam ak lan moo taxoon muy wax loolu. Soo gisee ma bëgg a ñëw ci histoire bii nag, muy diggante ñaari jàmbaar, ñaari mbokk, ñaari doomi ndey, muy Lat Joor ak Demba War. Sénégal ñiy nettali ñëpp fi ñu réeroo rek la ñuy nettali. Waaw, ñiy wax ñëpp fi Lat Joor réeroo ak Demba War rek la ñuy wax, waaye duñ nettali mukk wala ñuy wax mukk lañ séq, fañ jaar ak lu ci baree baree bari ak lañ bokk.
Surtout sax lañ bokk, parce que ñu bari jàppoon nañ ni Lat Joor ak Demba War dañoo xaritoo nii rek, wala dañoo ànd nii rek, wala dañoo bokk bëgg-bëgg, wala dañoo maase jamono. Déedéet, dañoo am lu ñu bokk. Te loolu day faral di am, di nga ànd ak nit ki, ngeen bokk bëgg-bëgg, xaritoo, àndandoo, nekk benn, di waxtaan, bokk ay xalaat. Même bu ngeen doon ay mbokk sax, mën ngaa dem ba ci biir nga soog a xam ne ay mbokk ngeen, mais doo ko xam ne ay mbokk ngeen. Ñoom ñaar li ñu bokk dafa am jigéen ji ñuy wax Fatim Ale Ba. Fatim Ale Ba moo dem Tuube Jéey, am fa Ngóone Jéey. Ngóone Jéey moo jur Lasto Kaabe Ngóone Jéey. Lasto Kaabe Ngóone Jéey, Lat Joor sotoo na ci ñaari yoon, parce que Mas Tend Joor mi jur Ngóone Latiir mi jur Lat Joor, ku ñuy wax Tend Dëggeen Faale ko jur, Lat Dëggeen Umi Sàmm, Mas Tend Wejji, Lasto Kaabe Ngóone Jéey. Lasto Kaabe Ngóone Jéey moomu nag kon mooy maami Lat Joor direct. Léegi Fatim Ale Ba nag, ba mu sëyee Tuube Jéey, am fa Ngóone Jéey mu jur Lasto Kaabe Ngóone Jéey, dafa demaat ci ñi sant Mbay, am fu ku ñuy wax Deecalaw Fatim Ale ak Ngóone Fatim Ale ak Daaw Fatim Ale. Deecalaw Fatim Ale moomee nag moom moo jur ku ñuy wax Demba Dibo. Demba Dibo moo jur ku ñuy wax Farakaba mu mag ma, ñu naan ko Yaaxam Mbay Farakaba. Farakaba titre la, comme ni ñu naan Maarosa wala Gànkal wala Béjjén wala nangam. Daa nekkoon fara ca Kaba, moo tax ñu naan Farakaba. Ñi sant Mbay ñoo ko daan falu, muy Farakaba, muy Farakaba Yaaxam. Farakaba Yaaxam nag moo jur ku ñuy wax Ndende. Ndende nag moo jur Joor Mbay Ndende ak it ku ñuy wax Barget Yaa Xam Mbay Ndende, moom it Farakaba lañ koy wax ndax falu na Farakaba moom itam. Joor Mbay Ndende mii nag mooy yaay Demba Waar Joor Mbay Ndende, muy Demba Waar Joor Mbay Ndende, Saa Ngoone Joor Mbay Ndende, Masamba Joor Mbay Ndende, Bunaama Joor Mbay Ndende ak ku ñuy wax Ngoone Isa seen jigéen. Loolu mooy néeg Joor Mbay Ndende. Joor Mbay mi leen jur nag moom ndéere ga ma dëkk, fa ma juddoo fa la dëkk. Mais ñii sant Mbay, Yaa Xam Mbay mii ngeen di dégg ci gouvernement Macky Sall, ci famille boobu la bokk. Dégg nga sax tur wa, Yaa Xam la tudd, Yaa Xam Mbay. Bu dee ñi sant Sall fi ñuy jóge, dañuy wax ne ku ñuy wax Samba Umaani. Kon Demba War indi naa leen néeg yaayam fi ñu jógee, fi ñu cosaanoo, foofu la bokk Lat Joor ci néegum ndey muy Fatim Ale. Bu dee kër baayam, ñi sant Sall, ku ñuy wax Samba Umaani Sall moo jur ku ñuy wax Musaa Lam Tooro. Musaa Lam Tooro moo jur ku ñuy wax Béjjéni Omar Sall. Béjjéni Omar Sall moo jóge Fuuta ñëw Kajoor ay 1600 nangam, fekk fa dameel bu ñuy wax Maajoor Fatim Golleñ. Kon da ngay gisaat ni Lat Joor ak Demba War dañuy dajewaat foofu, ndax Maajoor Fatim Golleñ maami Lat Joor la, ndax Lat Joor Saaxewar soxna Mbay baayam, Medun Saaxewar, Saaxewar Fatma kuli Koddu ngay daw Koddu Maajoor. Koddu Maajoor moom mu nga dégg ñu naan Koddu Maajoor, muy Maajoor Fatim Golleñ mii. Bi jëmi Omar moomu nag ba mu ñëwee fekk Maajoor Fatim Golleñ nekk dameel di Kayoor, mu sant Sàll, di nit ku sell, di nit ku yiw, ñëw Kajoor nawloonte ak moom. Mbokk yu baree bari di ngeen gis ko ni looloo ko waral, mooy nit ay jóge Fuuta wala mu jóge bitim réew ñëw fekk fi nit. Yaakaar naa bu ngeen xoolee émission yi jàll, wax nañ yu baree baree bari koo xam day ñëw rek fekk fi buur bi, buur bi gis ko nawloo ko. Bi ko buur bi nawloo nag, ni kii nit ku baax la, ñu ne nañ ko may soxna, nañ ko téye, waaye bala ñu koy téye nañ ko may soxna. Mais mbokk yi, démb ak tey dafa bokkut. Ñoom dafa am lu ñu daan calcul. Waaw, ci way dencante nii, déedéet, dañ ci daan calcul lu baree baree bari. Du woon gisante nii rek bëggante wala gisante nii rek situation boole leen, déedéet. Dañ naan ah, diw mii bu ñu ko mayee diw, bu ëllëgee bu ñu amee doom lan lay doon? Diw mii suñ ko mayee diw, bu ëllëgee bu ñu amee doom, parce que Omar Sall moomu dafa jóge Fuuta ñëw Kajoor, sant Sall, di nit ku baax.
Ñu ne nañ jël doomi dameel wala sëtu dameel may ko ko, ñu ne déedéet, suñ ko ko mayee bu ëllëgee moom mii ay sëtam ak doomam ñooy moom Kajoor, ndax ci ab doxandéem la. Kajoor moom ay pexe ak i calcul yàgg na fa, ay dañoo amoon xel. Ñu ne nañ ko may doomi, nañ ko may Isa Jaañ. Ñu jël jigéen ji ñuy wax Isa Jaañ may ko ko, mu am ci ku ñuy wax ma jokkali Isa ak ma jaar. Ma jokkali Isa dañuy wax ne bi muy nàmp lañ ko fal. Loolu géwél yi dañ koy wax lu baree bari ci ay waxtaan, waaye dinaa leen ci xëy na ci yeneen émission yi dinaa leen leeral lan moo ko waral nga ñu fal la bi ngay nàmp. Bari na ci dameeli Kajoor yi. Kookee ñuy wax Isa Jaañ nag moo dem Tabbi. Tabbi ngi fii ci wetu Kajoor. Maa ngi nuyu baax sëñ Seex Coro, astaxfirullah, waaw, sëñ Seex Coro moom sëñ Bas Xuja Jang ak ñim bokkal soxna Ndumbe Fall ñépp, maa ngi leen di ziar. Ñoom Tabbi Fall googu lañ dëkk. Ma jokkal Isa moomee nag ba mu demee Tabbi dafa jël jigéen ñi ñuy wax Ngoone Fall, am ci saa Ngoone Ngoone Fall. Maa ngi nuyu sëñ Moustapha moom sëñ Abib moom sëñ Seex Coro, ñoo bokk benn ndey muy soxna Ndumbe Fall te bokkuñu baay. Sëñ Moustapha sama xarit la, di nit ku baax, maa ngi koy ziare baax a baax. Soxna Ndumbe Fall mii seen yaay Tabbi Fall la dëkk. Ki nga xamante ni nag moom moo di ma jokkali, ba mu demee Tabbi jël fa Ngoone Fall, daf Ngoone Fall dafa am jigéen ji wax saa Ngoone Ngoone Fall. Saa Ngoone Ngoone Fall moomee nag moo dem Lambaay jël fa Coro Juuf. Ñi sant ñi dëkk Lambaay xam nga ñoom Juuf la ñuy sant, ñoom suñ Coro Juuf Lambaay, ñoom ñëpp foofu lañ dëkk. Am ci ku ñuy wax Demba Coro, moo tax ñu naan kër Demba Coro. Demba Coro moomee nag moo jël Lat Dégén, am ci Sangoone Lat Dégén. Sangoone Lat Dégén nag moom moo sanc dëkk bu ñuy wax Cucur. Ñi sant Sàll ñépp nag bokk ci Demba War Sàll, di sëti Demba War Sàll ñépp, Cucur gi mooy seen cosaan, parce que Sangoone Lat Dégén seen maam moo sanc Cucur. Ba mu ko sancee dafa am ñetti doom, ku ñuy wax Biram Kumba Sàll ak Paate Fari ak Awandiim Sàll. Awandiim boo demee ba dëkk bu ñuy wax Ndéere Mbay nga ma dëkk, am na dëkk bu ñuy wax Kër Galo. Kër Galo googu noonu, Galo ma sañ Kër Galo, Awandiim mi mooy yaayam. Biram Kumba Sàll moomee nag mbokk yi moom moo dem Ndéere ga ma dëkk, jël fa Joor Mbay, am fa Demba Waar Joor Mbay Ndende, Saa Ngoone Joor Mbay Ndende, Maa Sàmba Joor Mbay Ndende, Bunaama Joor Mbay Ndende ak Ngoone Isa seen jigéen, muy juróom, muy ñeent ñu góor ak benn bu jigéen. Bala maa ñëw ci Demba Waar, Maa Sàmba Joor Mbay Ndende amul bàmmeel, kënu gaa ko daggate. Ànd dafa ànd ak Lat Joor ak Demba Waar magam mi mbokkal ndey ak baay. Xare bi taxaw, biñ taxawee ñuy xoolanteeg tubaab bi, tubaab bi armé kënu. Sëñ Saane nii nga ma def nii ak caméra bi, noonu la kënu gi def Lat Joor ak dem sa ak Masamba Joor Mbay Ndende ak waa Kajoor gépp, te kënu ñëpp xam nañ ko. Benn yoon lay tàkk, waaye bu tàkkee mën naa rey téeméeri nit. Masamba Joor Mbay Ndende ni leen waaw, lu ngeen ni taxaw nii du xool. Ñun ko gis nga lee nee di lee kënu la tudd, kënu benn yoon lay tàkk, waaye bu tàkkee mën nañoo faagaagal ñun ñëpp. Léegi nag ay pexe lañ bëgg a def ba fexe tubaab bi tiit taal ko benn yoon. Masamba Joor Mbay nee na ni Lat Joor taxawal ma tiital tubaab bi, xoqatal aw fasam, daw diggante, dox diggante kënu gi ak tubaab bi, tubaab bi tiire kënu gi, mu tiire ko kënu gi, mu tasaaroo. Kajoor dal ci kaw tubaab bi gañe ko. Néeg Joor Mbay nee na yàgg nañoo lebal ngor néeg waa kër Lat Joor yi. Bu dee Demba Waar nag, gis nga Demba Waar dafa am dañuy wax ni dafa am ku ñu wax, am na ñuy wax sëñ Babacar Mbay ca Longoor, am na ñuy wax sëñ Wajja. Xam nga nee naa leen ci suñu biir waxtaan yi may waxtaan ak yéen, man leen léeg-léeg da nga dem ci ab sëriñ bu njëkkoon ci Kajoor mu lay ñaanal, waaye dafa am ay tegtal yu mu lay jox. Demba Waar ànd na ak Lat Joor ci ab sëriñ, sëriñ bi bindal ko saafara, ne ko saafara sii de su ma la ko joxee da ngay xool ki la gën a bëgg mu naan ko, su ko naanee moom day faatu, waaye yow da ngay falu. Demba Waar ne Lat Joor in ma naan saafara si, man nga falu, jaral na ma lu nekk. Kon yàgg nañoo séq ay teraanga, yàgg nañoo ànd.
Lii nit ñi di wax nag muy seen diggante, nga xam ni man li mu ci gën a naqari sax, koo wax rek mu ni Demba War day wor. Dafa amoon lu nekkoon ci seen biir, muy xam ngeen ni tubaab bi bàyyiwul leen ci seen sago. Maanaam tubaab bi àndu Demba War Lat Joor arrangé wu ko woon, moo tax da doon def tout pour ñu réeroo. Kenn wérantewul ni ci mujj gi réeroo nañ, waaye nag jàpp leen ni ba ñuy dem deqale, Demba War ak Lat Joor ñoo ànd dem deqale ba ni Lat Joor daanoo. Léegi nag ki nga xamante ni moom mooy Demba War Sàll, Yàlla dogaloon muy nit koo xamante ni ku bëggoon Lat Joor la, wane na ko ci ay preuve yu baree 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 bare. Keroog bi nga xamante ni Lat Joor nee nañ ko yaa war a nekk dameel ci 19 at wala 20 at, bokk na ci li ko gën a nekk tax a nekk dameel muy Demba War. Demba War moo ni ko duma laajte dameel ñu ne ma ca ngi wëgg di létt. Ab judd bu matee sëkk, aw fit mat sëkk, ngor mat sëkk, ay at doonatu ca dara. Foofu nag mbokk yi wax ju riis a ngi foofu. Waaw, wax ju riis a ngi foofu. Ab judd su matee sëkk, ngor mat sëkk, aw fit mat sëkk, jom mat sëkk, ay at doonatu fa dara. Loolu nag mooy su ma màggee def ko ak su ma doon góor def ko, ku koy wax ne doo faj gàcc. Parce que Lat Joor boobu xale la, waaye la Demba War ko encouragé ba pare ànd ak moom fu ne, ànd na fa ak moom xeex ba Lat Joor dégg am woy wi tey nekk héros national. Demba War nag am na ku mbokkal ndey ak baay muy Barguet bu naa ma Joor Mbay Ndende. Barguet bu naa ma Joor Mbay Ndende moomu nag moom lañ dénk Kange Jéey, mu am ci ma Koddu Kange. Ma Koddu Kange moomu nag moo ji soxna Maguette Sall. Soxna Maguette Sall moomu tamit moom lañ dénk Sëriñ Modou Moustapha, astaghfirullah, moom lañ dénk Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom sëñ Modou Moustapha, mu am ci Sëriñ Ousmane Mbacke mi, sëñ Ousmane moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak soxna Daba ak ñi mu bokkal ñëpp. Waaye Barguet bu naaw moomu nag dañ ko dénk Coro Njaay, mu am ci Sangoone Coro ak Baara Coro. Baara Coro moo jur Siidi, mu jur Xadi Sàll. Xadi Sàll ma nga Bambey, moo jur Demba sama waa ji ma yendool barki démb, ak Ndey Ndikku ak Abi ak Abi. Barguet bu naaw moomu tamit dañ koo dénk ku ñuy wax Ngoone Jeng, mu am ci Sangoone ku ñuy wax Koddu Jeng, mu am ci Sangoone Koddu Jeng. Sangoone Koddu Jeng moom tamit moom moo jur Alaaji Njaw Sàll mii nga xam ne dénkoon nañ ko doomi sëñ Fàllu ju ñuy wax soxna Asu Mbàkke, mu am ci sëñ Fàllu, sëñ Galas, sëñ Fàllu mi ñu duppee maamam, ak soxna Musi Sàll. Waaye Sangoone ma Koddu Jeng moomu tamit dénkoon nañ ko ku ñuy wax aji soxna Jeng, mu am ci maam Bonaama Sàll mi bu PS. Nga xam ne damay wax ni képp kuy politicien rek war ngaa roy ci maam Bonaama Sàll. Ci Abdou Diouf, mën naa wax ca Senghor ba ci Abdou Diouf ba tey jii mi ngi PS. Xaw ma nu ko tubaab bi di waxee, transhumé wul, demul, doo ko dégg ci rajo mu xas kenn, doo ko dégg ci rajo mu wax kenn lu ñaaw, doo ko dégg ci rajo mu wax kenn lu bon. Muy maam Bonaama Sàll mu aji soxna Jeng ak Sangoone ma Koddu Jeng, mbokk ndeyam Sëriñ Maxtaar Diop Akim ak Ajortu Mbayta Diop ak soxna Assu Diop ak soxna Ndey Tu ak soxna Ndey Silla ak ñi ñu ko bokkal ñëpp ak Kolle ak may ma nelaw. Maam Bonaama Sall, ancien directeur bu LONASE, képp kuy ab politicien rek war ngaa mën a roy ci moom. Te pourtant ba léegi mu ngi politique, ba léegi mu ngi PS, waaye seetaan maam Bonaama ci télé, ci télé sax pour nga gis ko problème la. Dégg ko ci rajo, waxuma la wax lu ñaaw sax, waaye dégg ko ci rajo muy wax sax pour nga def ko problème la. Ñu ngi koy jaaree bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ñu baree bari. Ñooñu ay sëti Demba War Sall lañ. Ca it gis nga ni ñoom it sëti Demba War lañ, waaye am na ci ñoo xamante ni dañuy nekk sëti Demba War ba nekk sëti Lat Joor. Am na ñoo xam ni Ba léegi sëti Demba War la ñu doon ba noppi nekk sëti Lat Joor. Papa Dieng mii nga xamante ni maa ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar. Papa Dieng, soxna Maxa mi ko jur, Lat Joor a ko jur. Alaaji Mamma la baayam tudd, waaye Sangoone moom bokkal benn ndey, nga xam dañoo bokk ndey te bokkuñu baay. Sangoone Sàll tudd moom. Moom aw turam rek am na lu mu wax, dëkk Sagata. Sangoone Sàll. Sangoone moom surtout Demba War direct la, waaye surtout Lat Joor la, ndax soxna Maxa mii yaayam mu bokk ak Papa Dieng mii ma wax, mii may wax nii, soxna Maxa moomu ku ñuy wax ma Sekk Jolee la jur, ma Sekk Jole Lat Joor Ngoone Latiir ko jur. Kon relation Lat Joor ak Demba War ak relation surtout Lat Joor ak Demba War Sàll, relation bu rafet la. Ñoom ñaar nag ci jom lañu ànde woon, ak ngor ak fulla ak fayda. Ca loolu lu mu génn rek la ca des dootu bareeti. Kon loolu lañ doon indi ci histoire Demba War ak ki nga xamante ni moom mooy Lat Joor Ngoone Latiir, parce que ñu baree baree bari dañ ciy wax lu baree baree bari. Boo nee Sàll laas, am ñoo xam ne dañuy tooñ, boo nee Sàll ñu ah Sàll day wor. Déedéet, Kajoor dafa am nañ doon doxe. Lat Joor mii am na ku mu àndal, Samba Sadio, xare Samba Sadio, xeex na ak moom, xeex ak moom, waaye ànd na ak moom ba pare xeex Samba Sadio. Jombul bala maa jeexal émission bi turu xam naa xel mi lee rek damay xaw a fàtte, waaye kooku Lat Joor xeex na ak moom ba pare ñu jubawaat ànd xeex la bataille de Samba Sadio. Kon loolu daana am bu démb ci démb, muy réeroo ci kawi kàddu wala réeroo ci doxalin wala ñàkk ànd ci ay gis-gis. Lii rek moo tax diggante Lat Joor ak Demba War. Mbokk yi, bala ñuy jeexal émission bi, ñu am tamit leneen lu ñu andi, ndax dafa am ku ñu wax Mutufa Mbombe Touré. Mutufa Mbombe Touré, ci histoire sax am na ñu wax ni bi Seex Ibra di wër ku tedd ki jaar na ci moom. Kooki ku ñu umpale la. Soo demee dëkk bu ñuy wax Njokk, am na dëkk ba Kokki la tudd, waaye armeel yaa tudd Njokk. Dëkk ba sax Njokk la tudd, dëkk bu mag ba Kokki la tudd, waaye village ba moo tudd Njokk. Armeel moo tudd Njokk, armeel moo tudd Njokk. Soo demee Njokk googu ci armeel ya, moom Maam Maxtaar na seen barab bi ñoo dend. Sëtam bu baax buy bañ ma tudd turam moo ko defar, waaye su ma tuddee turam ci biir waxtaan dina xam kan la. Mutufa moomu wax nañu Sëñ Tuubaa ñëw na ba ci buntu armeel yi taxaw, julli fa ñaari ràkk, daal ni xawma ñu tëdd ci armeel yi de ak lu leen suñ borom mën a may ci may suñ borom yi, waaye bi ma taxawee ci buntu armeel yi Mutufa rekk a jóg fi mu tëdd ñëw jàpp ci sama loxo dugal ma ci armeel yi. Dafa am nag luñ ci wax, muy Sëñ Tuubaa daana wax ni 12 doom la am, ñépp ay wàlliyu lañ. Ñii ni daana wax ni 12 doom la am, 13 ñooy wàlliyu, kenn ki rek moo ci dul ak wilaaya, te loolu ëpp naa wax ndax maanu tege wecc nag wilaaya. Mutufa nag moo jur Moodu Mataar Xaritaal, mu jur si Abdou Karim Touré mii ci Daaru Minam. Mutufa moo jur Guuñ Xaritaal ak Abdourahman. Abdourahman moom Sëñ Tuubaa mas naa wax ci moom lu doy waar, ndax ku moom Mutufa mi jamono du woon Sëñ Tuubaa, ay doom ñoo jamono teg Sëñ Tuubaa. Waaye Mutufa moomu tamit moo jur Faatu Kura. Faatu Kura moomu Wax nañ ni jigéen la woon ju sell ju daan takk laxasaay ci kër Sëñ Tuubaa gi, ba jëloon rakkam ju mu bokkoon ndey ak baay jox ko Sëñ Tuubaa. Léegi rakkam joojee nag mbokk yi moo jur soxna Ummi Mbàkke Mbampana moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy soxna Penda Touré. Soxna Penda Touré ak soxna Faatu Kura ak Aatu Kura ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Penda lañ joxoon ku tedd ki mu am soxna Ummi Mbàkke Mbampana. Soxna Faatu Kura moom lañ ko joxoon ku ñuy wax Sëriñ Seex Sekk, mu am ci ku ñuy wax soxna Mariama Sekk. Soxna Mariama Sekk lañ jox sëñ Mujjee, mu am ci sëñ Dan Mariama Daam. Sëñ Dan Mariama Daam moo jur sëñ Moustapha xalifaam bi nelaw bu yàggul, ñu ngi ñaanal ab xalifaam muy sëñ Moodu, sëñ Mbàkke Mara, sëñ Mbàkke Madina, sëñ Galas Transitaire, ñëpp doomi sëñ Dan Mariama Daam lañ. Waaye soxna Maam Faati sama xarit, soxna Ummi ñi waaju ñëpp, soxna Ummi moom sax, soxna Ummi Mbam, soxna Ummi Mbamba Mbàkke, soxna Ummi Mbàkke Mbampana mii lañ ko tuddee. Mutu fa moo caatloo ku ñu wax Mor Penda. Mor Penda moo jur Alaaj Seex Ture ca ngeen gi neew. Alaaj Seex Ture moo jur Fallu Ture mii ak maître Xaasim Ture ma nelaw, yàlla na ko yàlla yërëm, ak Mbay Ture mi nekkoon maire bu Dakar, ak ku ñuy wax Sëriñ Basiiru Ture mi nga xamante ne sëtub sëñ Abdu Lahad la, di sëtub di doomi Alaaj Seex Ture. Soxna Taayiru yaayam doomi sëñ Abdu Lahad la, ak soxna Ture ñu bokkal ñépp, ak Baay Seex Seex Naar. Waaye Penda Touré moom moo nga xamante ni moom lañ joxoon ku tedd ki. Ginnaaw ku tedd ki dañ koo jox ku ñuy wax sëñ Magumba Touré. Sëñ Magumba Touré mu am ci soxna Oumy Touré ak sëñ Seex Touré ak ñam bokkal. Sëñ Modou Gumba Touré, sëñ Modou moom moo jur soxna Ummi. Soxna Ummi moom mooy waajuru jigéenu Alaaji Njaay Seex Ndindi mii di ab conférencier nekk Touba. Moom it noonu la bokke ci mutu fa Alaaji Njaay Seex Ndindi ak ñi mu ko bokkal ñépp. Yaatu na. Soo gisee ñu koy indi tamit ci commentaire yi ak laaj bi, day am ñu ñu koy laaj, am ñu ciy bind, am ñuy commentaire, am ñu ñu woo. Ci fii rek lañ mën a ñëw ngir mën koo leeral. Mutu fa moomu tamit yàlla dafa dogal ginnaaw bi nga xamante ni sëñ Kokki Njeg Issa Dieye, ndax xam ngeen ni Xafsa Lawbe Mbàkke doomi Ahmadu Soxna Buso la, moom Maam Maaram moo Soxna Jaara ñoo bokk benn baay. Dañ ko joxoon sëñ Kokki Njege Issa Dieye, mu am fa waajuru maam Ceerno Birahim muy soxna Faati Isa ak soxna Aminta Mbàkke ak soxna Ndumbe Xari. Bi sëñ Kokki Njege Issa Dieye nelawee nag, dañoo jël kii nga xamante ni mooy Xafsa Lawbe Mbàkke jox ko mutu fa, mu am ci ku ñuy wax Ibra Absa. Boo demee Daaru Musi gi ay sëti Ibra Absa nga fa, parce que ñoo bokk menn maam. Léegi nag lan moo waral loolu? Xam ngeen géwél yi dañuy wax naan Mbargu Demba Sana Bagay maami sëñ Tuubaa, Njuga Demba Sana Bagay maami sëñ Daam Abdourahman Lo, Njaay Demba Sana Bagay maami Alaaji Malik, Ala Demba Sana Bagay maami sëñ Monu Sow, muy lu wér. Loolu ñeenti góor la, waaye daa am jigéen ku ñuy wax Bint Demba Sana Bagay. Bint Demba Sana Bagay moo dem dëkk bu ñuy wax, moo dem Kajoor am fa Ngoone Jëng. Ngoone Jëng moo dem Lappe am fa Fatim Touré. Fatim Touré dem Jolof am fa ñaari doomu jigéen muy Kura Njaay ak Kumba Lawbe Njaay. Kumba Lawbe Njaay moo jur Gayo Maram Xàcc, moo jur Maram Xàcc, Maram Xàcc jur Gayo Maram Xàcc ak Lawbe Maram Xàcc. Gayo Maram Xàcc mi moo jur Mutu fa mooy baayam. Lawbe Maram Xàcc moo jur Xafsa Lawbe, mu jur Faati Isa, mu jur Maam Cerno. Mbokk googu lañ toppoon ba bi nga xamante ni sëñ Kokki Issa Dieye nelaw na, dañ ni kenn rek moo mën a yor Xafsa Lawbe muy Mutu fa, ñu jox ko mu am ci Ibra Absa. Soo demee Daaru Musi gi fekk fa ab sëtam, am na ab sëtam bu fa nekk bu ñuy wax Omar Touré, xaw ma doomam bu ñuy wax Omar Touré. Fekk naa ko ci kër sëñ Seex Awa Balla moom sëñ Modou Awa Balla. Fekk dama doon waxtaane nii rek, sëñ Seex Awa Balla ni ma Omar a nga nee toog, ni ma loolu la Mutu fa bokk, mu ni ma Omar Touré mi sëtub doomi Ibra, doomi sëtub Ibra mi ngay waxe nga nee toog muy Omar Touré. Kon loolu kooku mooy Mutu fa, muy Mutu fa Mbombe Touré. Bari na ay sët lool ci dëkk bi. Kon bokk googu lañu bokk.
Léegi Kura Njaay ak Kumba Lawbe Njaay ba tamit, Kura Njaay moomu tamit moo jur mooy maam yi maam Kumba maam Jaañ. Maam Jaañ mi nga xamante ni moo meññ soxna Seynabu Njaay. Soxna Seynabu Njaay ñu jox ko Ahmadou Roqe mu am Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall. Ginnaaw bi ñu jox ko Issa Absa Sill ca Belal Jóob mu am soxna Asu Jóob. Soxna Asu Jóob ñu jox ko Sëriñ Daaru Asan Njaay mu am sëñ Ousmane, sëñ Abdourahim, Sëriñ Abdul Xaadir ak ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Absatu ak ku ñuy wax soxna Boussa Njaay muy benn jigéen. Jox ko sëñ Balla Coro mu am ci ñaar képp, sëñ Abdou Mbar ak sëñ bi Mbàkke Jaaxal. Kon kooku mooy mbut fa. Kon mbokki, loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Sénégal démb ak tey. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Incha allahu rabbi nag di leen wax ni dinañ ñëw ak yéen ci Kocc Barma. Kan mooy Kocc Barma? Muy Birima Fall mii ñu naan Kocc Barma. Kan mooy Kocc Barma? Parce que Maajoor Fatim Gole mii ma doon tudd ci biir waxtaan wi, li tax mu moom Kajoor ak Bawol xelum Kocc Barma la. Parce que daaw demb xuraje baayam mi bokk ak baayam ndey ak baay moo moomoon Kajoor. Xam nga daaw demb bi moomee Kajoor dani amul kenn du fi lekk xorom, ku fi am ab soxna muy ab jàng danga ma koy jox ren ba déwén, kenn du fi waxtaan. Ca booba jamono jooju jamono yi Kocc Barma la woon. Kocc Barma ngi dund. Xel ma Kocc Barma def nag ba Maajoor fekk baayam mu ndaw ba bokk ak baayam ndey ak baay xareek moom gañe ko, loolu Kocc Barma mii la woon muy Birima Fall. Kon ñi ngi sant ñëpp. Maa ngi nuyu nag général Fall, muy Moussa Fall mi nga xam ne mooy général jiite li takk der ci réew mi, nga xam ne Adama Fall mi ko jur ak Abdou Karim Fall xaritu sëñ Abdou Lahad ba ak Moustapha Fall ñoo bokk benn baay. Ñooñu Modou Fall ma njéemale seen baay tudd moom Modou Joxo moom Njoogu Fari Déggen. Njoogu Fari Déggen nag ak Lasukaay Fari Déggen ak ci Njaata Fari Déggen ñoo bokk ndey ak baay. Maamam wane la seen baay tudd borom bëgg. Di nuyu baax a baax tamit xaritam di léppam di mbokkam di Modou Fall. Modou Fall Moustapha Fall la ko jur. Moustapha Fall moomee nag ak Adama Fall mi ñoo bokk Modou Fall ma ñeeme. Ñu ngi koy jaare bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm. Waaye Modou Fall nag Seynabou Fall mi, Seynabou Ndiaye mi yaayam ku ñu wax Soxna Jóob Jëng ko jur. Soxna Jóob Jëng ak Coro Jëng ak ñi mbokkal ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu nag ku ñu wax Kumba Tayba la seen leen jur. Kumba Tayba la seen ak Modou Fall la seen ak Ama Ndiaye Fall la seen ak Serigne Fall la seen ak Ciyaasin la seen ak Soxna Jóob la seen, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu la seen mi leen jur Soxna Coro Jóob ko jur muy Coro Maaro Seyaan Waagaan. Kon ñu ngi leen di ziare bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Dañu ñu bëgg histoire di ay kilifa ne ci réew mi am nañu fi tekki te bëgg seen démb, bëgg seen cosaan. Muy Modou Fall ak Moussa Fall général bi nga xamante ni moom moo jiite takk der yi ci réew mi. Ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar, di ñaan, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu Makhtar Fall suñu xarit suñu géer, moom it di doomi Baay Ibra Fall ca Kuut ak ñi mbokkal Baay Ibra Fall ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Maam Boussa sama doomi sëriñ. Ñoom émission bi du leen raw. Ñoom sax ndeysaan dañ koy seetaan ci seen télé, xaw ma lu ñu def ba koy seetaan ci seen télé, di ko faral di ma ko envoyé di ma wax ñu ngi lay suivre. Kon tamit day jaar ñu leen nuyu baax parce que Kuul dëkk bu am histoire la, muy Kuul Jóob. Boo da ngay dem ba Ngaay, nga dem Riso, dem Kuul, ñoom ba léegi démb la ñuy dund, histoire la ñuy dund, ay góor pire lañ, boole koog nag alxuraan. Soo demee dëkk ba fa nga xamante ni moom mooy Kuul, Mat Fall la seen dëkk fa, muy daara sëñ Mat Fall la seen. Ba fii may wax ak yow sëñ Saane nee nañ mosuñu faa laaxaan ab dong, maanaam ab dong mosu faa faatoo. Loolu day caaxaan. Sëñ Mat Fall la seen ak sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Buso la ko boole lool. Loolu xam naa dinaa ci ñëw incha allah ci yeneen émission. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal sëriñ Saane caméraman bi ñu jàkkaar lool ak mbooleem ñi ñuy seetaan jàmm ak xéwal gu bare bare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.